Ay lamp emporté. Ma ñëw ci Amsatou Sow Sidibé. Yow moom da nga maa bett, très sincèrement, da nga ma bett maire, bett nga ma def, parce que un professeur de droit wala nga nekk professeur à l'université, war ngaa mën a honnête, honnête goo xam ne Farba Ngom mi ngeen di waxal di ko demandé naan daa feebar ak na bu gaañoo ñu defal ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñett sa ñett xulwa, benn kii tëjee ko salaatul fatiha, après ñu gas ba mu xóot suul, après ñu passer à autre chose kese. Loolu lañ fi nekkee. Farba, ñi nekk ci biir kaso da leen a gën. Est-ce que dañoo sàcc alalu askan bi? Ay ginaar ngay sàcc wala nga ñu jaay la portable boo xam dañ ko rusal jaay la ko, ñu tëj la ci kaso bi, téye la, fàtte la fa. Farba moom mooy kan moom ba moom bu amee problème justice, ay milliards et des milliards yoo xam sénégalais yi ñoo ko moom, ay avocat am d'accord ne kii jël na léegi noonu, kooku noonu tey sax day fay ko feebar, ñu ne ko liberté provisoire. Lan moo tere ñu dugal ko pavillon spécial? Ana pavillon spécial? Pavillon spécial kon ban sens la am? Nañu jël pavillon spécial ñu dindi ko sànni ko fële. Ban njëriñ la pavillon spécial am? Ñaata nit ñooy nekk ci prison bi di fa feebar, ñu leen di jox ay paracétamol ak ay Doliprane, du ñu génn? Dañoo gën a feebar Farba foofu foofu, gën koo nekk ci ay conditions yu gën a métti. Yéen ñu teg leen ci ay conditions yu baax, ñu war leen noq yóbbu leen ca àll ba, ngeen dem ba Fongolimbi wala ñu yóbbu leen kaso Tamba yi wala kaso Kédougou ba, yóbbuñ leen foofu, ñu bàyyi leen ci mbeexu Dakar bi ngeen di bëgg a amat leen naan ñu ay fii la xale jaar. Amsatou Sow Sidibé, Serigne Mbacke Ndiaye, respecté leen ñu, respecté leen ñu. Fii amul ku ma am ndey, ku ma ñàkk ndey, jeex na fi. On est tous égaux devant la loi, on est tous égaux devant la loi. Nit ku bu defee lu war def, yoon day dal ci kawam. Koo mën a doon nag, santal Ñas, santal Si, santal Mbàkke, nekkal politicien, koo mën a doon laa wax, boo defee loo war a def, da ngaa war a dem ci kaso bi, daan yi nga war a teg.
Nag Karim, lenn rek a des loo ñu waxagul. Karim, dégg naa la nga ne suñu benn booy bi montage la. Waa Karim, yow kañ nga ñuy wax ne yow keroog ba ngay laaj cagnotte pour faju da nga doon monter film? Xaalis bañ la joxoon feebara woon, Allemagne ga nga demoon faju woo woon, montage la. Boo weddee lépp, booy weddi da ngay weddi lépp, waaye munoo weddi lii denc lii. Karim xuuru xar, maa ngi lay yóbbante, te yóbbante bi bëgg naa ñu dagg ko. Duulkat yépp ngi fi. Gis naa fi Panthère, duulkat la. Gis naa fi ana la guerrière, beneen duulkat bi. Daggal leen ma lii ngeen yóbbul ma ko Karim. Nee leen Karim, gis nga histoire yi muy tourné yëpp, bala ñuy gëm yëpp, il faut Karim génn. May mun a jaaxle na, may mun a billaay di ngeen xaru yéen ñëpp. Ma wax leen nag, attends, ñi ñëw ci dama am ñaar, dama am kenn koo xam ne dama wala lijjanti kaawam kii mu leer nañ du kii, xam ngeen ko.
Dafa am 16 sénégalais yoo xam fii may waxe yow, ñu ngi leen téye Las Palmas depuis une semaine.
Kii xam ngeen ko.
Jàpp leen di leen waaj a atte. Information yi ma am, commissaire de police bi yor dossier moo ma ko jox personnellement, def ay audio yónnee ma, donc lu ñuy nattable.
Ci Las Palmas.
Ci Las, ñu ngi Las Palmas. Lan moo xew? Dafa am gaal gu defoon 270, 270 personnes.
Noté leen ah.
Jóge Sénégal dem ba ci bi yoon wi, ñaari moteur yi fay. Bi ñaari moteur yi fayee, am ñu nekk ci biir gaal gi dal di tuumaal ay nit ni leen yéen yéenay def affaire jinne wala affaire dëmm ba fay moteur yi pour bëgg ñoo lekk. Rey ci 60 nit. 60 personnes ont été tuées. Ñii dañ leen a jam rey leen. Ñii ñu takk leen ci buum sànni leen ci biir géej gi ba ñu 60 nit. Yàlla dogal police espagnole di wër ci géej gi, gis seen gaal gi. Loolu sax xëy na moo tax ñee ci tas rey ñu leen. Bi ñu ñëwee jël gaal gi yóbbu leen, procédé enquête pendant une semaine, découvrir loolu ni 16 yii ñoo def lii.
16 sénégalais.
Sénégalais. Am na ca nag yeneen nationalité ca ñañu rey, waaye ñooñu bëgguma leen tudd ndax day yee fitna. Alors bi loolu amee.
Doguma la, ci information yi nga am, xam nañ fu gaal gi déparé woon ak kañ la fi déparé?
En tout cas dimanche la egsi foofa. Incident bi dimanche, pas dimanche bi la am, am na une semaine. La incident bi am, donc jóge na fi avant dimanche. Xamuñu, xaw ma ban jour la fi jóge, mais dimanche daal la leen police espagnole bi tase ak ñoom ci biir géej gi, récupéré Sénégal la départ, yóbbu 270 personnes.
Mais gaal gi Sénégal la déparé woon.
Jéem naa jot nag kilifa yu bari bi ma ko ma amee information bi. Mun ma jot kenn.
Mais yónnee naa audio yooyu ministre de l'Intérieur bi nga xam ni mooy Jean Baptiste Tine. Démb ci guddi laa ko yónnee. Ma ni nag lu mel noonu jot na jéebaane ko pour que autorité sénégalaise yi saisir de la question, xam exactement lan la ñu war a def, parce que le commissaire m'a dit que 16 yi ñu jàpp, il risque entre 10 et 30 ans de prison.
Foofu ca Las Palmas.
Foofu ci Las Palmas. Donc loolu mooy li nga xam ne dama ni woon moom laay alerter. Moo tax ma ne dama yuuxu wàll état bi jot ci, gouvernement bi jot ci, ndax lépp lu ñu lijjanti rek jàpp naa ne léegi ko ëpp solo.
Merci beaucoup ci xibaar bi, jërëjëf.
Dafa am fukki.
Voilà, kii du xam ngeen ko ci ma fi teg léegi. Bind leen turam, parce que man réew mi article 80 laay bañ. Nañ dem ci écriture rek. Bind leen tur bi, bind leen turam, bind ngeen tur bi. Voilà, Patrice bindal na ma tur bi. Gars yi, du ngeen tappate mu yegg 500 tapotage, wala da ngeen bëgg nattu àdduna yëpp topp leen. Dégg ngeen li mu wax? Dégg ngeen li mu wax? 270 personnes ñoo nekk ci genn gaal. Gaal gi seen ñaari moteur yi fay, ñu nekk di tamante ay dëmm ci biir gaal gi, parce que nee nañ dëmm yi ñoo fexe moteur bi fay pour ñu lekk leen. Xeex ba am fa ci biir gaal ga ba 60 personnes yi dee, mu des 210. Du dëgg? Léegi mu ne 210 yooyu, bi police bi yemee ci ñoom, indi leen. Biñ leen indee, ñu sepp ci 15 Sénégalais, ñu ne ñoo rey 60 personnes yi ci une semaine. Ñu àtte leen, te ñooñu ñu ngi jëm ci àtte. Bu ñu leen àttee, dinañ tëdd entre 15 et 10 ans. Du loolu la wax? Police bi moo ko envoyé ay audio lu ne, mu envoyé ko Jean Baptiste Tine. Taxaw leen foofu, teg leen seen baaraam foofu, ñun ñëw dégluwaat leen.
Dossier bi ñuy wax ni mooy événement wu 2021 2023. Bu ñu ko yëkkatiwaatee, ca Adji Sarr lañ koy tàmbalee ba suñ jonni tey. Man de li ma jàpp mooy la muy indi ci jafe-jafe jarul a yëkkati. C'est mon avis personnel. Réew day am jamono boo nga xam ne.
Mais ñi ci faatu na.
Ate ci lay ñëw.
Allez-y.
Ci lay ñëw. Réew dafay am jamono boo nga xam ne day nangu wax ak boppam, day nangu jéggalante, day nangu joxantewaat loxo. Réew yu bari jaar nañ ci fii ñu jaar nii. Rwanda mi ngi nii, Afrique du Sud jaar nañ ci, ak feneen ak feneen ak feneen. Tey sa benn nattangoo laaj na ma li nga wax nii. Ma ni ko man de su ma doon digal président te mu di ma déglu, dinaa ko wax mu woo képp koo nga xam ni lor woon nga ci événement yi fi jaar, moo xam dañ laa tooñ, moo xam yaa tooñ, parce que nag enquête bu judduwaatee kenn xamul ku tooñ, parce que nit dina dem tribunal defe ni moo am dëgg, tax mu dem, mais bu demee loxo dem gémmiñ. Kon nag il faut faire très attention. Bu ñu reprendre tous les dossiers, tous les procès-verbaux, entendre ñëpp du début à la fin, ah, mën na indi coow lu dul jeex. Donc il faut faire très attention. Ma ni donc président, su ma nekkoon place am, ku ci gaañu, ku ci deele, ku ci yàqule, dinaa dajale ñëpp ci benn bërëb, ñëw jéggalu leen au nom de la nation sénégalaise. Gis nga ne Africains yi ñu ngi xeex pour que France demande reconnaître son tort en 1944, Thiaroye 44, demander pardon aux peuples africains. C'est que ne la woon Thiaroye 44 la ñuy wax chef d'état français ni ko ñëwal jéggalu, rawatina li nekk fi bii suñu biir benn.
Est-ce que dégg ngeen wax ji wala déggu leen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji wala déggu leen wax ji? Serigne Mbacke Ndiaye mooy wax. Te Jomaay nag dafa nekk koo xam ne dafa bàyyi nopp ci genre gii nga xam ne ñoo waroon a baax ci réew mi te baaxuñu. Xam nga fële nee na ay Sénégalais ak ay Africains ñoo reyante ci biir géej, lu état espagnol fekkewut. Waaye état espagnol bi, au bout de une semaine, def nañu enquête ba génne 15 personnes ne moom lañ doon tam. Acte bi nag ci décalage une semaine ñu ngi koy àtte. Mu jël ko jox ko Jean Baptiste Tine mi nga xam ne ñu ngi yor ay moor yoo xam ne ay vidéo ngi fi, lépp ngi fi pendant un an 17 mois. Jean Baptiste Tine gàcce waroon na koo jàpp en tant que militaire, en tant que homme d'état. Jean Baptiste Tine en tant que militaire, ba mu jotee loolu, ñu wax ko procédure bi ci une semaine, ci loo xam ne du seen frontière, ci biir géej la nekkul, ci seen biir dëkk. Au décalage une semaine, jàpp nañ ñi ñu xalaat ne ay Sénégalais lañ te ñoo rey gaay, jàpp nañ leen. Léegi nag moom mu ñëw ci beneen anam bi, ay Sénégalais la ñu rey, moom mi kaasal Ñu ñu rey fële te xamu ko, fekkew ko. Lii nag lu mu fekke la. Léegi gis nga différence bu muy def. Caaroy 44, Macron président France ak français yi, du ñoom ñoo rey de, seen maam yee rey suñuy maam. Ñi rey amul kenn kuy dox, koo ci gis delluwaat na liir, màgget la. Ña rey ak ñañ rey ñoom ñëpp ànd nañ dee. Ay sët fi nekk, sët yi rey ñu. Est-ce que sama baay rey responsable laa mën? Damay laaj, bind leen, bu leen ma bàyyi man kese may duul. Dañuy décortiquer rek, dañuy décortiquer ay mag yu ñàkk jom yu nekk suñu biir, waroon a baax te baaxuñu. Saay bu ñu waxee nga defe ne lu jub la ñuy wax, fekk ñoo gën a dëng Ismaïla Yacine. Léegi mu ngi baalu, mu ngi yemale ñaari histoire yoo xam ne ñële dañ leen obligé seeni sët, seen maama reyoon suñuy maam ca jamono yooyee. Ñun est-ce que dañu war a ñëw pour rey leen yéen? Déedéet. Il faut ngeen reconnaître que ni seen maam yee defoon toor nangam ak histoire boo xam ne ñi rey a ngi dox, ñi ñu rey dem nañ, ñi rey a ngi dox, kenn deewut, kenn manqué wut, ñu ngi ci réew mi yor seeni jeeg, seen koddal yi di jóg, ñu toj suñuy xuur, damm suñuy tànk, seeni doom, seeni doom normal, ñoom ñëpp ñu téye leen, ñu nekk ci réew mi, mu fekk ko, ma fekk ko. Mu ne bu ñu leen àtte nañ bàllu ñële, ña rey ak ñañ rey ñëpp dem nañ. Mu ne bàll boobu fii ñi rey ñi ngi fi di dund, yor suñuy milliards, di dox ci réew mi, yor seeni oto, yor seeni jeeg, seeni koddal dàq ñoo jur ba pare. Mu ne nañ baal ñooñu, nañ yemale ñaari histoire yi. Sëriñ Mbacke Ndiaye, yaa ñu sanday, yaa bon xalaat yow de. Bu fekkee Sëriñ Touba nga toftalu, bu lay boo génn, Sëriñ Touba du la fat. Lii mooy sa xalaat pour nga wax ko Jomaay. Bu ko Jomaay dafay def musiba. Bu woowee ñëpp, dajale ñëpp, ne ñi rey dem leen ngeen doxi, ñi damm tànk yi dem leen ngeen doxi, bokk leen réew mi. Bu la toppee musiba am ci réew mi, parce que loolu du yoon, du diine, du l'islam. Sëriñ Touba jàngalewu ko, keneen jàngalewu ko ci réew mi. Xaw ma ban l'islam ngeen jàng nag, mais ku ñàkk jom nga yow. Fële ay nasaraan àtte ba teg, yow fii nga toog di jooy maam yoo xam ne ñu ngi ñëw di laaj seeni sët. Ñii ñu ngi dund, ñun ñu ngi dund, ñi ñu rey ñu ngi dund, ñi commandité ñu ngi dund, ñi def mbir mi ñu ngi dund, ñu ngi ci gendarmerie yeeg police yi. Ngeen ne ragal ngeen koo wax, baale moo leen gënal ngeen wax ci. Yéen bu ngeen dee ay doomaram, bu leen puus kenn ci doomaram. Ñun bu ñuy fal Jomaay, bañ koy fal xalaatuñu woon Jomaay bu meloon ni yéen wala mu ànd ak yéen duñ ko fal di. Jomaay dañoo jàppoon ne ku baax la di. Kon Jomaay bu jëfandikoo seen xalaat bon na ni yéen. Ousmane bu jëfee seen xalaat kon bara dayra bu ma am du ko am. Yéen a ngi ci réew mi, mi ngi ci réew mi di. Ñàkk niroog yéen, ñàkk doxe ni yéen, ñàkk xalaate ni ngeen di xalaate moo leen tax a am bayre bi ñu am. Jomaay nag ci bayre boobu lañ ko toftal. Bés bu demee ba mel ni yéen am ak ñun dootul jar dërëm suñu kanam comme ni ngeen ko jarule, parce que yéen marchandise gu lam ma ngeen, duñ leen mës a bëgg, te ku leen jël ñu mer. Saay bu ngeen leen jegee ñu mer. Kon seen wax yi ngeen di wax, dee leen ko audio, dee leen ko audio. Ñun sonn nañ ci yéen, seen kanam yi gis ko sax daf ñu fitnaal, parce que da ngeen fi yàgg, defu leen fi, ci toroxal rek ngeen jëm. Ñun gëmuñu leen, wallaahi gëmuñu leen. Su demee ba yow problème mu Caaroy 44 bàlloog France moom nga bëgg a teg ci réew mi. Caaroy 44 ñëpp dee nañ, ña ko defoon dee nañ, ña ko doon waaj a def dee nañ, ña planifié woon dee nañ. Ñi fi des lan la? Ñoo xam ne fekke wuñ histoire lañ liir, ñooñu ñëw bàllu nga ne liñ fekke nii jaxran ñu teg ci suñu bët. Yow Serigne Mbacke Ndiaye, yow sa diine ak sa lislaam ak sa dëggu mayu la nga wax ci, waxoo ci lu dul ne ñooñu yaag ñoom ay xarit ngeen, buñ jàppee musiba am nañ leen baal. Waa léegi doomu jàmbur yi tëdd nag nooy def? Yow sa doom yi ku ci tëdd nañ tegal sa ndey baay wala ñu tegal sa ndey doom kenn nga baale. Boo defee exemple boobu rek ñun ñu baale. Exemple boobu boo ñappee ndey sa doom ba pare nga ne leen lii laa leen di woon comme exemple, ñun ñu baale. Ku ma sa gis lii? Ku ma sa gis lii? Yaa ay yaay ne ci néeg bi, ay ne ci réew, yow doo yëkkati weer dee mukk ba nga yëkkati xaalis dem xooli benn yaay ne ko fi la sa doom féete woon, man maa la fay féete, del ñëw di añ ci sama kër chaque weer jël sil dépense. Mosoo koo wax ci réew mi, ordonnance ci réew mi mosoo xalaat a jox kenn dépense. Yow nga ne Jomaay na baale. Ay way ndaw samba, ay way ndaw samba, waay waay Sëriñ Mbàkke Njaay, yaay doomi ram, yaa judd ci gëléem namp ci mbaam. Lii nga ñuy wax, yor say doom ñu rey suñuy doom, nga ne ñu baale, nga uuf say doom. Yow kañ bu ñuy baale joxel say doom, joxel say doom en remplaçant. Du dëgg, jëlal sa doom yi kenn ku ne Yéen a dàq katt nag. Li ngeen fi yor ciy doom kenn yoru ko. Yor ngeen yu feeñ ak yu nëbb. Jëlal sa doom yépp nga ne leen kër gi bu leen fi defat dara. Ngeen xool yaay ku deele ku ne ngeen jël benn doom teg ko fa, ne la ko fi la sa doom den féete, na la ko doom bii féete foofu. Loo am demal joxe kii. Yéen wér ngeen. Qu'est-ce qui la Jomaay de, barki Seex Njëgën laa la wax, Jomaay boo àttewul xale yii, ki Yàlla di njëkk xisaab ci kaw suuf fii, ñu di la gis nga di ñu xool, yow lay doon. Na nga fexe nag ba taxaw ci lu Ousmane jéem ci mbir yi, ñeme ngaa signalé ci kaw, jàdd ci suuf, bàyyi bopp téye tànk. Ku ci xës ba toog ak France rek, loolu lañ lay jàngal. Gis nga Ousmane li muy gouverner nii, boo dof dofloo ba mu génnaat fii ne nangam manqué na ko wala nangam laay ñu tàkk sa kaw puy. Bu boobaa du ñu xalaat sax, dañuy xabtalu ñun ñëpp, jël ay suus ak ay volet jàkkaarloog yéen. Lu leer lañ leen wax nag. Bouton yëpp taxaw na, yëpp tàkk na rouge, ñu ngi taxaw di la xool nag. Xel nag dalagum na ci ñaar. Man nag nee naa la, ñi lay tagg ka yappar yappar di am confiance ci yow, man bokkuma ci. Man je dis que ni yow, tu n'es pas un président de la République à laisser tomber comme ça, à oublier. Non, man je te surveille comme du lait sur le feu. Gis naa la nag, gis naa la nag. Femme bii Amsatou Tall Sall, borom parrainage, yow yaa ko nommé, yow yaa ko nommé de. Mi ngi toog fa mu toog di demander Farba Ngom bàyyi suñu prisonniers yépp. Ousmane nekkoon fi tëdd, mu xam bu baax le droit de l'homme wax, musuta bind lettre Macky Sall. Yàpp gi ñu la yàpp wala déggoo gi nga leen may ba ñu war a amuñu kenn ku ñuy bindal ku dul Farba Ngom pour mu am liberté provisoire. Ay way ndaw sam, miim réew a neex, miim réew, miim réew a neex. Lii de kenn mësu koo gis. Amsatou Sow Sidibé, yow yaay demandel Farba Ngom liberté provisoire, wala yéen maire yéen ñiy demandel Farba Ngom liberté provisoire? Farba biiram bu rëy bi, man yaakaar naa ne bu juutalee tamit koy ba guddut. Wala yéen Farba da leen di puusal, da leen di baleel duus wala lan? Farba Ngom moo war a am liberté provisoire. Farba Ngom, suñu doom yi ci kaso bi ngeen bàyyi leen fa ba tey ji may wax ak booy yi nekk ci prison yi sàcc ay ginaar, Farba Ngom sàcc ay milliards. Yéen daal yéen ngeen ne yéen du ngeen wax ak bërigo bu diisu. Yéen daal du ngeen demandel kenn liberté provisoire. Yéen ñi ñu jiiñ viol ci réew mi, ñu jàpp leen tëj, Fallou nekk ci kaso bi ñaata at? Ah, Racky Rox bi nekk ci kaso bi ñaata at? Ñaanu leen liberté provisoire. Farba Ngom ngeen mën a ñaanal liberté, mais maire nag yéen war ngeen ñoo wax ndax yéen da ngeen ne ci réew mi di kattante wala lan? Waaye bu dee Farba kese moo fi yor koy, ngeen wax ñu lu ngeen soxla, ñun mën nañ ko. Farba da leen manqué, Farba da leen manqué. Ah, lii nag de moom ayaay. Ah, réew mi moom maandu fi warul, maandu fi yombul de, parce que da ngeen di tooñ, da ngeen di xool luy yëngal ñëpp, ngeen na ca cabax. Bu ñu waxee ngeen ne waaw, booy yi dañoo réew, te fekk seen jëfi na bon. Yéen liñ fi torox ci àdduna fii, kenn mësta ñaan ci yéen. 1800 détenus politiques, 1800, du société civile, du kenn. Yow Amsatou Sow Sidibé, yow sa kanam gu diis gi mel ni siddéem, nga taxaw nga ne ñu yow yaay bind lettre bu gudd, une si longue lettre, mel ni koy doxaani Farba. Ah, yow nag am na Farba lu mu la yoral. Farba li mu la yoral jafewul ci réew mi. Bu dee ay xuur rek ñun langale nañ, bu dee ay kooy guddule nañ, bu dee tëyëx suñu ndigg gën a baax bosam, bu dee biir la moom dafa ëmb te ñun ëmbuñu. Wala loolooy différence bi. Bëgg leen bu metti, da ngeen bëgg biir buy jeune koy wala lan? Am nañ ay boromi biir di. Ah waaye yéen lii lan la? Yow yaay demandel Farba liberté provisoire, Amsatou Sow Sidibé. Waaye yéen lii dëgg la. Pare naa ci nag, pare naa ci, pare naa ci nag. Dégg ngeen ma, pare naa ci. Ma jël leen wala ma tëj? Ma jël leen wala ma tëj? Parce que tapotage 160 rek laa fi gis, te bëgguma ngeen lonk ma seen nattu àdduna yi. Du dëgg.
Parce que dafa am ay pas yoo xam ne dañoo ñàkk fayda. Xam nga tax ñu ñàkk fayda? Man bu ma déggee benn sëñ Mbacke Ndiaye di wax li muy wax, dama naan kii nii, est-ce que moom mi ngi xalaat quoi? Ak moom lu ñu dund 2021, 2022, 2023, ñoom fan la ñu nekkoon? Mais paa yeeg maire yi, yéen paa yeeg maire yi wax ay droit de l'homme, yéen ñi nga xam ne affaire de droit de l'homme ngeen, Mais xanaa 2021 nekkoo leen fi woon? 2021 fan ngeen nekkoon? Parce que démb maa ngi koy wax sama benn vidéo. Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barke alxuraanu karim, boo reppee ba paa yii nii napp la, paa yii ma gis nii nii nii, boo reppee ba ñu jege la ba ñeme la, c'est fini. La nga amoon asu néew ci patriote yi da nga koy perte. Parce que ñii ci lañ nekk nii, xam nga ci lan lañ nekk? Ci seen bopp rek la ñu nekk. Parce que ñoom tey Sénégal fi mu yegg tey, yàqu bi mu yàq, ñoom dañ cee jouer une très grande part de responsabilité. Yàq Sénégal ba retraité, wëlbati ko ay ñaawteef am Sénégal, ñu da war a demander, ñoom ñoo war a gën a taxaw demander la justice de, mais doonuñ ko demander parce que ñoom à chaque fois ñu ngi ci li nga xam ne mooy tooyal seen ceeb. Doon ngeen fii ministre, doon ngeen fii DG, doon ngeen fii maire, lu ne nekk ngeen ko fi. Mujjee nekk lan? Des droits de l'hommiste. Après xale yi ñëw ne dëkk bi day baax, paa yi nee na noonu dëkk bi du baax. Boo ko waxee ñu ne da ngaa réew, da ngay naan balaa ngaa commencé, balaa ngaa yeggal ñu ne kii dafa réew. Xale yi dañoo réew léegi, dañuy tontu mag ñi. Xool leen nag ni ñuy jéem a doxee suñu maay naa 1960, 1985. Da ngeen di xool politique boobu noonu, c'était élégant, nit ñi dañ doon waxtaan ci diplomatie, amutoon saaga, amutoon nangam, parce que da ngeen doon nappante. Da ngeen di jàpp suñu papa yi napp leen, seen maam yi dañoo napp suñu maam yi, seen papa yi napp suñu papa yi, mais ñun duñ nangu seen i doom duñu napp. Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko te duñ ko defal kenn, parce que xel yi daa tàkk bu yàgg. Ousmane dafa taal xel yi bu yàgg ne xale yi bàyyi leen seen complexe gi ngeen nekkee. Ñii nii di wax nii seen bopp moo leen ñor. Bés bu ngeen leen bàyyee ñu nekk ci lu ñu nekk, yéen mooy c'est fini, seen avenir c'est gâché, yàqu na. Dëgg poso la, xale da koy for, mag da koy for, te bu poso bi réeree, xale ba ko foree ngeen ne ko doo ko fi waxee. Loolu mooy man léegi yéen loolu fu ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Napp gi ñu njëkk a napp mooy suñ papa yi njëkk a napp, dugal ñu ci biir kër nañu tey bool bee ngi nii, ceeb lañ leen di tegal, ceeb bi day am lu ñu ko wax sax légumes yi frais, am jën bu mag, am xooñ, am batañse, am ñaambi, am lépp, ñu dajale lépp ci digg bool bi. Nee na xale bu teg sa loxo foofu noonu, xale bu yaru du laal digg bool, te xale moo soxla croissance. Foofu la ñu njëkk a nappee ci biir kër yi ba pare, te xale moo soxla croissance de, ñu ne la xale du laal digg bool. Léegi beneen bi ci des mooy bés bu cëru jotee ci Sénégal, non xale yéen war leen a cëru, yéen toog leen rek di ñu xeexal, ñun ñu féetal leen fi nga xam ne foofu ngeen bëgg a féete. Ñun nañ ngeen bàyyi leen ñu, ñun ñu leen di defaral, yéen ngeen toog di ñu seetaan. Bu ngeen demee ne ba màgget ba yàqu, ñun ñooy toogaat naan booy liggéey ñu dëkk bi dañoo ñàkk fayda, xale yi fii la ñu nekk, làmb ji la ñuy topp, football bi la ñuy topp nanga. Léegi nag yéen nag après yéen a tourné waat, ñu rey fi ay nit, gaañ fi ay nit, seeni doom toog fa ñu toog, pippe wuñ ci moo yéen a seeni doom yéen a yem. Après ngeen wëlbatiku ne ñi nga xam ne ñoom la ñu tooñ, ñi ñu doon gaañ, ñi ñu tëj kaso, ñoom nañ noppi quoi, nañ baale ñoom. Yéen lañ tooñ yéen? Est-ce que yéen la ñu tooñ? Est-ce que yéen la ñu tooñ? Yéen kenn tooñu leen, kenn tooñaalu leen, kenn tooñu seen xuur, kenn reyu seen doom, kenn yàqu seen i jàng doom, kenn tëju seen doom yi kaso, kenn tëju leen kaso yéen. Waaye léegi luy problème bi, lan ngeen ci wax? Mais noppi leen ci. Ñi mën a baale baale, ñi mën a demande justice demande justice. Ñun nag baale wu ñu, sequñoo ak yéen ay baalante. Demande justice lañ am pour def ko nga xam ne mooy son excellence, dañ ko koy laaj. Loolu suñu droit la ñun, parce que magistrature suprême bi ñun ñoo ko fa yóbbu, ñoo ko fa teg. Léegi ñun ñu ko fa teg, ñun bu ñu tegul ay roi ñun, léegi kan moo war a doon ki nga xam te sant moom moo war a doxal? Ah ok, yow daal da ngay nekk benn opposant wala nga nekk fenn, ñu jël la fal la, ña la faloon nga mujjee doon seen chef. Déedéet, du noonu de. Ñi la wax ne la demal, ñoo la yabal, ñooñu ñoo war a nekk ñi nga xam ñoom ñoo lay contrôler, ñi la wax ne la que carrément lii ak lii la ñu bëgg. Yow ak yow kese ak sa waa kër kese, boo toogoon sa biir kër, bu la neexee nga def lu la saf, si ñoo nekku ci. Mais quand il s'agit du Sénégal, ñoo ci bokk yem, te li nga xam ne mooy majorité moom moo koy lamp emporté. Ma ñëw ci Amsatou Sow Sidibé. Yow moom da nga maa bett, très sincèrement, da nga ma bett maire, bett nga ma def, parce que un professeur de droit wala nga nekk professeur à l'université, war ngaa mën a honnête, honnête goo xam ne Farba Ngom mi ngeen di waxal di ko demandé naan daa feebar ak nag bu gaañoo ñu defal ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñett saat, ñett xulwa, benn kii tëjee ko salaatul fatiha, après ñu gas ba mu xóot suul, après ñu passer à autre chose kese. Loolu lañ fi nekkee. Farba ñi nekk ci biir kaso da leen a gën. Est-ce que dañoo sàcc alalu askan bi? Ay ginaar ngay sàcc wala nga ñu jaay la portable boo xam dañ ko rusal, jaay la ko, ñu tëj la ci kaso bi, téye la, fàtte la fa. Farba moom mooy kan moom ba moom bu amee problème justice, ay milliards et des milliards yoo xam sénégalais ñoo ko moom, ay avocat am d'accord ne kii jël na léegi noonu, kooku noonu tey sax day feebar feebar, ñu ne ko liberté provisoire. Lan moo tere ñu dugal ko pavillon spécial? Ana pavillon spécial? Pavillon spécial kon ban sens la am? Nañu jël pavillon spécial ñu dindi ko, sànni ko fële. Ban njëriñ la pavillon spécial am? Ñaata nit ñooy nekk ci prison bi di fa feebar, ñu leen di jox ay paracétamol ak ay Doliprane, du ñu génn? Dañoo gën a feebar Farba foofu foofu, gën koo nekk ci ay conditions yu gën a métti. Yéen ñu teg leen ci ay conditions yu baax, ñu war leen noq yóbbu leen ca àll ba, ngeen dem ba Fongolimbi wala ñu yóbbu leen kaso Tamba yi wala kaso Kédougou ba, yóbbuñ leen foofu, ñu bàyyi leen ci mbeexu Dakar bi ngeen ñi bëgg a amat leen naan ñu ay fii la xale jaar. Am sa Sow Sidibé, Serigne Mbacke Ndiaye, respecté leen ñu.
Fee ñu dellu si waat rek, sànq damaa kontaan. Waaw, ci ministre de l'intérieur bi laa doon wax, suñu jàmbaar ji, ñu kontaan si moom. Waaw, yàlla na yéen bi oyof. Tata Yacine Fall nag moom nekkoon na intérieur. Bi mu nekkee intérieur it am na fi peut-être lu bëri loo xamante ne kaas nañ ko fii, laaj nañ ko fii et tout. Yàlla dogal jël na fa temps ba presque 2 ans, mu ngi nii jóge na fa, mu ñëw ci justice. Justice nag pataat bu tàng la. Dafa ñëw fekk mu am loo xamante ne dañ ko fi ubbi, ndaxte nag dañoo toog xaar boobu ba léegi ñu jël ko indi ko fi nag. Ñu bëri nga jubile nag am yéene ak yaakaar, ndax yaakaar moo fort ci lépp lu ñu naqari woon dinañu neex, ndax ay seen dossier fallacieux yeeg seen jugement yi nga xamante ne teguwul ci kaw fenn, ñu def ko fii, teg ko ci kaw doomu aadama pour ndax lan? Élimination politique. Loolu moo fi war a dañ te dañ koo war a dindi. Te pro bi mu dugalee rabat d'arrêt bi, gis nañ lan la ñu def. On espère que la justice sera rétablie ci concernant ay dossier, ndax moom buggul ku ko baal, buggul ku ko maslaal, dafa bëgg ñu àtte ko. Yaa xeeti mulaana nañ leen ko delloo li nga xam ne moom la moom ak xam ak yelleefam. Benn ñaareel ba, dossier martyr yi. Tata Yacine, ñu ngi lay wax ni la dossier martyr yi, boo ci jubloo jublu nga ci lépp, boo ci jubloo rek jublu nga ci lépp. Boo ko deful nag ba pare amul sax xaar. Yow moom wax dëgg yàlla, yow fi Sonko Jomaay jëlee réew mi, yow foofu nga jëlee ministre de la justice bi. Da nga ñëw fekk affaire yi tàng, cin laa ngi bax, te cin li nag duñ teggi suñu tànk nag. Fekk justice pour nos morts amul, justice pour ñi nga xam ne dañoo duggoon, dédommagement pour ñu duggoon ci prison bi amul, justice tëddee njaaxaanaay. Ñett yi lañ lay ñaan, parce que buñ nee justice pour nos martyrs ba pare ñu wëlbatikuwaat, fu Saalum waxee ñu jàpp yóbbu, fu ma waxee ñu ne ma dootoo wàcc Sénégal, fu lii loolu mënul nekk. Dañu bëgg justice bu tëddee njaaxaanaay. Ma ne suy tëddee njaaxaanaay, te ndegem njaaxaanaay rek la mën a tëddee, ndax bandi yi nekk nii, jaan kenn du ko nàmpal. Ndegem nee nañ justice bi dafa bëgg a nàmpal jaan, amul problème. Waaye kon ñun nañu jox suñu àq ak suñu yelleef ba mu doy. Loolooy dëgg. Duñ tegg suñu tànk nag. Marche bi, patriote yi, fa ngeen ko tegoon foofu la. Ku leen ne dëgluwuñ leen, ku leen ne influence amu leen, ku waxu leen dëgg, ndax yéen a fi nekk di xeexal projet bi. Président Ousmane Sonko xam ne yéen da ngeen di xeexal projet bi, te seen xeex est dépourvu de tout intérêt personnel. Intérêt Sénégal rek moo leen tax a jóg, moo leen ñorte ci yéen, ci loolu ngeen di nekk. Kon nag nañ leen dem ci loolu. May wax nag ñiy wax ay tim Jomaay, tim Sonko, tim Jomaay amul. Jomaay est pro Sonko. Jomaay est un président par procuration. Du saaga ci moom, du xas ci moom, parce que moom xam na ne loolu la. Ñun ñii xam nañ ne loolu la. Afrique, àdduna bi ñëpp xam nañ ne loolu la. Ousmane Sonko mooy le président bi nga xamante ne faluñu ko, mu joxoñ nit, ñu jël nit kooku fal ko. Kon nag nit ki dañuy wax rek, bul fàttel la fal. Ñun nag ci ñun la bokk. Buñ ko saagaa suñu bopp lañu saaga, buñ ko xasee suñu bopp la ñu xas. Waaye ndegam ñun ñi ci suñu biir dañuy jàppante ci panel yii di am ay divergence. Jigéen ngi nii, bis bu nekk ñu tojolante ay bopp. Yéen a ngi dégg Saalum a ngi nii, bis bu nekk ñu yëg ci laay fa mu wàcc ñu wala naan diit du ngeen ko fi waxee. Donc waxantuma ak moom, bu fekkee dañoo bokk famille, ñu bokk Pastef, Ousmane Sonko di suñu papa, kon dañuy waxante dëgg.
Bu tegee tànk fu mu ko war te dañ koy wax. Bu jabaram dëggee dëggu Marème Faye Sall, commencé ñaaj ñaaju Marème Faye Sall, commencé taxawee taxawenu Marème Faye Sall, kon dañ koy wax parce que duñu seetaan ba muy trop tard. Ndax bu ñu teeloon jóg ci tee jóg yu njëkk ya, kon xale yi dee duñu dee. Toute vie est sacrée et importante. Duñu toog ba béy wey mbuus, ndax ñun dañoo tuur deret pour fal gouvernement bi. Kon gouvernement bi gouvernement bu sonn lay doon. Nekkul gouvernement bu ñuy ignorer ñu bàyyi ko, nekkul gouvernement buy dëgëranteeg ñun bopp. Askan bee ko fal, gouvernement askan bi la, élu par le peuple, pour le peuple et pour le bien du peuple, et va gouverner avec le peuple. Lii man moom laa wax. Donc Tata Yacine Fall, Yàlla na yéen bi oyof, waaye na nga xam ne bu ñu génnee ci mbedd bi nag, jotewuñu ak yow dara, justice la ñu joteel, te il faut que dañuy génn ci mbedd bi, dañuy
Merci beaucoup.
Voilà.
Kontaan naa ci yow.
Merci.
Maimouna dafa bëgg nekk benn bouclier pour kii naka la tudd, ministre de l'intérieur bu passé bi, fàtte naa tur bi. Xam nga dafa doom, dafa bon ba duma damay fàtte tur bi.
Jean Baptiste Tine.
Non, waxuma la suñu Jean Baptiste, keneen ki nekkoon APR.
Ousmane.
Magistrat.
Antoine Diome.
Antoine Diome.
Merci beaucoup. Nee na kenn mënulul dara Antoine Diome parce que Antoine Diome ancien ministre la.
Waa, xaaral, xaaral foofu nag, kaay ma jox la fa loo xamut, ma jox la benn link, demal nga laajte ji, dinañ la ko wax. Ousmane Diagne mii ñu wàccee nii, Antoine Diome, ñoom ñëpp ay copains keuse lañ ak Mouhamed Dieng, mooy fa Maimouna Ndour nekk, ka leen di graisse xaalis, fa Cheikh Yérim Seck nekk, ñoom ñëpp ña nga fa. Lu leer laa la wax nag.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw. Pour vous dire rek, gis nga fii lu fi lu luñ fi luñ comme ni ñu doon waxee, luñ fi puub rek dinañ ko buub. Maimouna, munoo nekk avocat du diable, munul nekk. On sait tout. Sa wax bii, ça ne pouvait mënu woon nekk lu nul, yow ak Cheikh Yérim, parce que da ngeen bëgg a nekk bouclier Antoine Félix. Nee nga Antoine kenn mënu ko woo parce que magistrat la, en plus ancien kii la, ex ministre la. En guise de quoi? Moom mooy
Wax dëgg, wax dëgg, xaaral, wax dëgg, xaaral. Foofu noonu dafa am benn affaire bu xaw a réer gars yi rek, lu ndaw. Mooy xam nga dafa am benn loi boo xam dañ ko dugaloon à l'Assemblée nationale, jox ko fi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, à ce que bu député yi soxlaa ki nga xam ne, député yi bu ñu soxlaa ki nga xam ne moom moo nekk magistrat, ñu mun ko woo à l'Assemblée pour poser ko question. Xam nga loolu waaye Conseil constitutionnel dañ ko bañoon. Yéen a ngi koy fàttaliku, n'est-ce pas? Ki nga xam ne moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, ndekete promulgué de loi boobu noonu day am ku ci def loo war a def, gars yi dañ lay woo nga ñëw wuy ji. Bu leen ko fàtte, barkaat démb la ko def.
Waa, léegi déglu ma.
Lu rëcc gars yi la.
Moom ba muy nekk ministre de l'intérieur, il n'était pas magistrat, il n'était pas magistrat. Kon nag may juum nga, demal nga wëriwaat, nga xoolaat bu baax sa wax bii nga wax nag. Démb ñu def remaniement rek nga génn, du loo xamante ne zéro la. Dañ daan def mari, dañ daan def suñu gouvernement te da nga daan tëdd doo wax. Soo génn yéen, soo leen kebatoo rek, c'est parce que y a quelque chose. May am na loo yëg te yëguñu ko, waaye lépp dina leer. Waaye di dalalaat xel patriote yi te xam ne incha Allahu rabbi li ñu bëgg ci justice bi dina nekk. Gis nga gouvernement bi, pro moo ko jël en main, dem na ba changer porte parole, dem na ba changer porte parole, ndax loolu bàyyi ngeen ci xel. Muy Marie Rose, xaw ma Marie Rose la tudd, xaw ma. Gis ngeen ba pare mu teg ko ci wetam. Kon gouvernement bi na ngeen jàpp ne gouvernement pro la, te lan la woote? Liggéey 20 heures sur 24. Loolu ça veut tout dire, mooy dañuy gën a redoubler d'effort. Man nag li may ñaan mooy ñii nii, Yàlla na yen bi oyof. Marie Rose, Yàlla na yen bi oyof, te fi ñu war a jaar ñu jaar fa, te xam ne ni ñu ngi ci entre de bonnes mains, macha Allah. Yàlla bu leen cat dugg. Pro moo jël affaire bi en main, incha Allahu rabbi lépp dina baax. Liñ doon joytu lépp dina saafaru. Maïmouna, encore une fois, dinañ la woo, dinañ woo keneen ku dul yow. Ñi nga bëgg a def seen bouclier, dinañ leen woo, mu lay neex mu lay naqari, ba ñooñu ñi leen ñi ki leen faloon sax dinañ koy woo. Te xam ne nag ñu xeere nga fi fekk. Yéen loo leen fi def rek, incha Allahu rabbi dinañ ko jël teg ko fële, parce que ragaluñ leen, tiitaluñ leen. Su heure boo leen waxee, nee naa leen ku bëgg a yàq Sénégal rek, yow nañu jaar ci yow, te dangaa bokk ci ñi ñu war a jaar. Waaye démasqué nañ leen, xam nañ yan genre nit ngeen. Leen rek a ma metti mooy lañ la jox licence bañ la jox licence su télé, mérité woo ko te waroo ko am. Xaw ma ndax convention yi waa LONASE dañ la jox waa wala déet, mais suñu leeree te dégg naa 150 millions la.
May mun a loolu ni ñu def waa TFM, noonu lañ lay def. Gouvernement bi suñu gouvernement la te ñun ñoo koy doxal, incha Allahu rabbi sama waat wal ardi. De da ngeen a réew, ëppal, fuuy, soxor, iñaan, iñiñiñ, di ngeen xam lépp dëgg la. Te loo leen nekk rek ñun di ngeen ko fekk ci ñun. Encore une fois maa ngi remercier ñu ma jox cadeau sànq sànq ba may wàcc, dama kii ba wàcc te remercier wu. Maa ngi leen remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Di waxaat patriote yi, fi ñu taxaw nañ fa taxawaat. Waaye c'est pas parce qu'on a changé rek que on a changé de camp. Déedéet, ñu ngi taxaw fi ñu taxawoon, di xaaraat, di xaaraat moindre erreur rek ñu génn. Waaye rek di wax ni que fi ñu teg suñu maman Yacine mii, teg nañ ko ci loxo yu wóor te dina ko doxal à bien, incha Allahu rabbi. Di ngeen ci gis changement bu rëy a rëy rëy. Na gaaw rek te xumb te dagal, loolu rek la ñuy wax. Jërëjëf, merci.
Lay bëgg léegi nag, bu loolu weesoo, am na leen loo xam ne fokk ñu wax ci après, te dinaa ci daal laaj incha Allah rek, parce que dafa am ñaar ñoo xam dañoo am sëriñ. Bi ci njëkk mooy le ministre de la santé, da nga am sëriñ. Beneen bi ci des mooy Toussaint Manga. Tey amoon na li nga xam ne moom moo nekk tey amoon na benn émission bi nga xam ne moom la waroon def fële ca Walf à partir de midi. Xam naa émission bi jeex na démb nag, avertiroon naa ko, nee naa ko looy wax xam ko, ndax patriote yi instant bi toll nii dañ laa am lu ñu guuxal, looy wax rek xam ko tey. Kon après dinañ dem vérifier ji sa émission bi nga def, lan nga ca wax loo xam ne ñun war nañ koo décortiquer ak loo xam ne wax nga ko ci lu baax, incha Allahu rabbi. Penda Top, Penda Top, dama ci sa papa nga wax ko ne ko ndax man damaa lijjanti woon ba muy takk sa yaay wala muy yóbbu can, man ndax sama yoon da cee nekkoon. Dama ne dama laaj sa papa ndax bi muy joxe can sa yaay di ko doxaani, di tase moom ci ruq yi, di ko yóbbu ci taatu ngeer yi, ah, di ko mbërëng fu ne, ndax man damaa fekkee wala sama yoon da cee nekkoon ba lijjantiwu ma ko. Kon yow lan moo war a tax mu jur doom joo xam ne doom ju yàq nelaw la, mu wëlbatiku ñëw naan day ruube ay nit ñoo xam ne seen yoon nekku ci yéen? Kon Penda Top, boo amee lan lay wax, da ngay indi sa compte bu baax. Xam naa ne góor nga, ndax góor jigéen nga. Boo ñëwee après nga ñëw wax ak man, bu boobaa dinaa la mën a tomp, dégg nga? Dama la wax sa yaay ak sa papa nag duñ am doom ju mel ne man, parce que ñoom fuñ juddoo ba fi ñu wàccisee ba ki ñu am nii amuluñ njëriñ Sénégalais yi. Lenn lañ la nàmpal mooy saaga lañ la nàmpal. Saaga bi ñu la nàmpal moom ngay génnee. Comme que nag saaga boobu ngay génne, dinaa la ko may, ndax nit ki li nga nàmp rek ngay gàll, dégg nga? Boo demee nga waxal ma sa baay loolu. Merci beaucoup. Kon gars yi, kontaan naa ci yéen di waxagum pour l'instant. Bamba, kontaan nañ ci yow ci nomination bi. Yow da ngaa réew ba dof, ba dof, réew ba dof laa def ba dof, wàññi denc. Bamba Cissé, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax sa éthique bi nga amoon ak sa dal bi nga amoon. Ñu ngi lay ñaan nag lépp loo xam ne ci parti politique la, man laa lay ñaan, parti politique boo xam ne amul njëriñ Sénégal, dissoudre nga sànni ca àll xaj ba, parce que amul benn njëriñ. Fenn lañ fi nekkee ak yàqal gouvernement bi ak fexe nañu tafoo ci ay pour jéem a exister. Kon ñooñu faxasal ma leen nele. Benn bi ci des mooy ki nga xam ne mooy man madame Yacine Fall. Fal bi ñu la fal parce que pastefien nga, parce que ñoom loolu la ñuy wax instant bi toll nii. Kon yow fexeel ba dossier martyr yi boo na cëpp, dossier yi nga xam ne lekkatu xaalis yi ci lañ nekkoon, récupérer ñëpp nga nokk leen ci kaso bi te nga tas leen, décentraliser leen. Opposition bi nekk ci kaso bi, décentraliser leen, yóbbu leen Tamba, ñii Kédougou, ñii Sébikotane, ñii feneen ak feneen. Buñ dajaloo, parce que buñ dajaloo dañuy toog di waxtaan te dañuy teg ay plan, ay défaillant lañ. Kon maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ku mer sagma gàtt nekku ci. Képp ku kontaan ci patriote, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex, taysiir, najaat, salaam, ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu réussir pour doomi xaram yi nga xam ne ñoom seen dara nekkul seen xel lu dul Sénégal Yàlla na yàqu, pour ñu mën a ñëw naan waxoon nañ leen ko. Loolu ngeen di wut, du ngeen ko mës a am, incha Allah rabbi, parce que Yàlla àndut ak yéen. Yàlla du ànd ak ay doomi xaram. Yàlla ñi muy àndal mooy ñi nga xam dañoo bëgg dëkk bi, bëgg avancement wu Sénégal, parce que kuy murit fii wala kuy tijaan wala kuy xaadar wala kuy laayeen, gouvernement fi nekk la ñu àndal, te ñu ngi koy wane bu baax a baax.